Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi siyaar Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, xalifa Serigne Touba Cheikhul Khadim, di siyaar Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen ñaanal njabootu Sëñ Touba gi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu yàgg fi lool te wér, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fas yéene yëkkati ay kàddu ci ndigalu Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Serigne Cheikh Bintou Fall mi ngi woo taalibe yëpp ci mbale mi ñuy amal Touba dimanche bi di le 22 octobre 2017 ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne bi mi ngi soññe di woote tamit ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke moo ko jox Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, muy résidence Cheikhul Khadim bi nga xam ne moo jàkkaarloog jumaay Touba ji, ñu war ko yeesalaat ba mu gën a méngoog jamono. Mu ciy woo mbokk taalibe yëpp, di ci woo jullit yëpp. Képp koo xamante ni am nga yéene tàbb ci liggéey bi tamit, dina am ay numéro yu yéen gis ci écran bi. Koo ci woo rek, boo jokkoo ak moom, dina la ci jox ay leeral ak ay tegtal ba nga xam nooy def ba tàbbali ci sa ñaq. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di jégalu bu baax. Jërë ngeen jëf.